Da nga am ak problème waa Events, waa fee Marodi, nañ waxante dëgg nag, bu raay raayal affaire yi ñu demee noonu ba gisuñu ci, gisatuñ la ci seen ay produit daal. Lan la, lan mooy problème bi?
Mais bu dee dama am ak ñoom problème, amaana yow yaa ko xam wala ñoom ñi koy wax. Non, mais man awma benn problème ak Marodi, awma benn problème ak ka yor Marodi, awma benn problème ak ñay liggéeyee Marodi. Bu dee problème daa am kay, xëy na ñoom ñoo ko xam wala yow. Bu dee yow da ngaa xam ci problème dara, nga wax ma tamit, ma jël kii bi tourné ko di la laaj léegi nga may tontu. Ah, man de wax dëgg Yàlla, Fafa, awma problème ak kenn, awma problème ak benn maison de production. Déggoo li ma la wax, awma problème ak kenn. La nga may woo kay, bu ma arrangé rek ma def ko ci kàttanu Yàlla, mais yàkkamtiwuma li may def te xam naa fi ma bëgg a dem te xaaruma kenn.
Ñam nga ñam nga Marodi, yaa ngi Events, macha Allah.